Talal ma dara ci Madiambal bi laa ne. Waaw, mais dama ko fàtte woon. Mais Mame Mbaye fi mu laal baax na. Parce que nag nee naa te gis nga Oussou mii mi ngi may déglu, waaye du ma jox nopp bu baax bi. Dee ma jox nopp bu baax bi Ousmane Sonko. Jeeg bi boo koy déglu, day koy dégloo xel. Ndax man bu dul dara sax, man li ma concentré, man maay chef de l'opposition radicale. Sama ruq si laay toog, ku ne xam ne ni génnuma, demuma, dikkuma, sama ruq si laa toog. Information, man utiwuma information. Man ay renseignement lañ may jox, ma toog fi ma toog. Ñu téye ma, téye li ma téye ne pat. Toog nag jàpp sama sagaru ñaamur, ndax man ba ma xamee ne man su ma xamee ne danga maa tracé yoon na mi fii ngay jaar, xam nga damaa dëgër bopp. Man fu ma ku ma mës a tracé yoon, tegg naa yoon wax. Su ma neexee na laa fay jaar na, des fois day jaar, day jar nga sacrifier sa bopp, xaw a joxe sa bopp tuuti àddiya, dégg nga, pour am ay affaire yu génn. Yooyu mënut a ñàkk. Waa asaka foog mu génn. Asaka nag bu génnee, taw feex da ko ci topp. Mais Ousmane bëgg ma may jox nopp bu baax bi, ndax yàgg naa ko wax ne Ousmane Sonko moytul Mame Mbaye Niang mii. Yow da ngay sell sellulu, kii daa sell.
Dëgg la.
Mame Mbaye de, benn defo daal laa xam ne kooku boo ko ci fiiree nga ko jàpp. Mooy Mame Mbaye ay affaire finance ak ay affaire weccat ak yooyu, yëfi xaalis yooyu bëgg na ko. Xaalis nag sax kenn bañu ko, te sax heureusement ni mu bëgg, li mu bëgg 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 xaalis, muus na muus goo xam ne wax dëgg Yàlla du sàcc nag. Yëfu gel yooyu tam nekku ci, affaire gel yi, affaire femme yooyu, waaw, les choses de femme là, yooyu nekku si. Waaw, réew na nag, Mame Mbaye dafa réew. Waaw, Oussou nag xamul woon loolu ci Mame Mbaye. Xam nga Mame Mbaye, boo xoolee kanamam gii mu xonk nii, dégg nga, da ngay defe ne nga ne kii genre métis la ak yooyu, wala nga boo déggee nañu ñu ni marocain la ak kii, da nga naan yambar la. Waaw, xam nga Oussou moom dafa mun xeebaate. Xam nga Oussou jugement de valeur lay def, da lay xool nii rek comme ça, xool la comme man ni moo xoolee nii rek. Ma jaay dof bi, xam nga man dof bi laay jaayee. Ma jaay ko dof bi rek mu gëm ko. Xam nga ma la wax noonu, noonu la ko kii xoolee kanam kii.
Waaw.
Te Oussou amul information, amul ligne.
Déedéet, xamu ko sax.
Waaw, moom duñ ko jox yu baax yi. Yu bon yi lañ koy jox. Xamul ne kii moom day sell sell, waaye kii dafa sell. Mame Mbaye daal bu weesoo wàllu wecc.
Dafa sell.
Non, dafa sell moom. Te dem ku ñeme course la.
Maa la wax loolu.
Bu weesoo wàllu weccet, ay yëfu finance ak ay yëfu xaalis ak affaire yëfu kii yooyu. Te nag du sàcc. Moom mën na laa lijjanti fii, xool teg ay montage ak ay affaires yooyu. Mame Mbaye moo waroon naa nekk promoteur de lamb. Ñii di promouvoir lamb yi. Mame Mbaye mën na def, mën na nekk apporteur d'affaires, affaire yooyu, genre yooyu mën na ko. Mais du sàcc. Ba pare affaire femme nekku ci, affaire ay gel ak yii yooyu nekku ci, du doxaan, du nekk yëfu gel. Waaye Mame Mbaye bandi la, bandi cerveau la. Dafa yàgg ci mbapat gi. Xam nga ne bandi cerveau weesu nga judd fekk sa papa créé benn parti tuddee ko MDS. Woote fa ay ibaadu. Yow ibaadu woo. Duggoo ca parti ba. Dégg nga, ngay dox say dox, dégg nga, di nekk si ay mbir. Kooku nag aussi bu yëgoon, bu xamoon Mame Mbaye ni ma ko xamee, da nga teggi Mame Mbaye. Boo te tamit nii yaa ngi duggaat ci loo xam ne nii Mame Mbaye dina la tracé waat. Parce que yow xamoo état, kii dafa xam état. Te ñun ñii ay magu démb la ñu, xale la ñun, yaanu mag, waaye magu démb la ñu, ndax ay mag la ñuy fréquenté. Te Sénégal gii màggatum kooba yeeg kobarajo yeeg ñoo ñu nag ñu ñi ñëpp dañoo toogoon ak ñoom xam leen. Mame Mbaye mii ñun ñëpp dañu foogoon ne Oussou ci Adji Sarr lay daanu.
Waaw.
Daanu na fa sax moralement.
Waaw.
Dégg naa ay espèce am naan. Waaw, ñun utuñu leader la ñu ut, utuñu imam. Alors leader kay bu nekk imam a gën.
Dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Njiit kay, njiit, on te demande pas d'être un saint, mais de ressembler à un saint.
Tout à fait.
Fii nag saint yombut. Waaye leader boo xam day tooñ, di sosalaate, ñeme paay, te boo xoolee usu ñi ko daaneel ñëpp ay morom rakkam lañu.
Dëgg la.
Moom nag ay paa lay daaneel, waaye goos yu ndaw yi nii lay songu, ñu gën ko féroce, ëpp ko jot, ëpp ko temps, te dawuñu daraay bruit. Ñu bëri ñu foog ne ci Adji Sarr lay daanoo.
Dëgg la.
Ci Adji Sarr du fa ne dootu nekkati, ndax xam nga usu bu doon keneen ku normal, da nga rus yëfi Adji Sarr yi, da nga rus taxawaat ci dëgg peuple bi, naan damaa bëgg a nekk président wala damaa bëgg a nekk nangam. Mais xam nga usu dara safu ko.
Dara safu ko.
Muy jooy lool, pareegul, dem songu Mame Mbaye, ñeme Mame Mbaye, songu jiñ ko sàcc. Kenn pat xëy suba ne ko dama prouvé. Mame Mbaye Niang, ma fàttaloo ko usu, Mame Mbaye Niang moo tax déggoo monsieur le président de la République.
Dëgg la.
Yow normalement fu Mame Mbaye Niang jaar, usu dangaa waroon a teggi Ndax nag olof lu mu léebu dëgg la. Nee na ku nëbin rey sa maam.
Soo gisee lu ñuul daw.
Boo gisee lu ñuul neel wax xeet laalil. Léegi nii ñëwaat nga songaat Mame Mbaye.
Waaw.
Te yaa toogati lépp usu làmmiñam. Gis nga usu moom moo tax xeex ak moom usu Ousmane Sonko jarul saaga. Ousmane Sonko jarul vraiment dara. Usu moom da ngay toog jël sa temps di naan sa café, di siroter say olive comme ni may def nii. Nee na tuuti kaay toog.
Nee na tuuti dëkk bi yëpp a ngi koy laaj.
Sa costume baax na.
Ban costume? Du
Costume baax na. Xaaral ma àggali. Kaay toog ba kaay toog, sa costume baax na. Moo am nga temps yi ay costume la ñuy def. Kaay toog.
Gis naa costume bi.
Waaw Waaw, mais yow sa bii baax na, sa bii sa gris perle bi cuu la.
Maa ngi toppandoo ci bleu. Na fi jëyee moo ne naa changé bleu yi parce que bleu yi bu bëri dañuy yaakaar ne benn bleu laa yor.
Waaw, te da ngaa bëgg bleu mooy sa couleur. Tey lii olive laa jël.
Maa la wax.
Waaw, olive yi day def couleur.
Xiif gi mooy indaale de.
Xiif gi moom olive gi mënul faj xiif gi de.
Ah.
Wax naa la ni kii xiifu célibataire lay doon.
Amuñu resto.
Temps yi dañoo pauvre temps yi.
Temps yi kii.
Ñun ñooy RTS.
Momar.
Waa ji dañoo teg vee.
Momar, waxal Aïssatou mu tal kii moomo fii mu toog ko fataaya.
Dina ci baax.
Ne ko nag fataaya fii ci kii ci bopp koñ bi foofu.
Dina ci baax, dina ci baax.
Léegi ñu ngi ni sant ci usulaa ne ko damay introduire nii.
Ci usu.
tey Waaw.
Tàmbale de.
Moo ñu lakkal de.
Waaw, moo ñu lakkal, waaye ñu li koy door a ngi ñëw. Donc Mame Mbaye Niang mi usulaay baaxee ndax comme dañoo nekk ci waajal ko wàccaayu koor, jeeg bi dafa am envie rek def bonne action de l'année. Moo tax usu moytul Mame Mbaye Niang.
Baaxee woon noonu de.
Moo toogaat waa baaxee ma noonu nga naan dugal naa saay-saay. Usu moo toogati na mu toogee woon. Tooñ Mame Mbaye moo toogati weer boppam. Moo toogati daal ne sama kër gii dama kaa jël def ko sama turu doom.
Moo ko wax.
Dëgg la.
Moo ko wax.
Moo ko wax.
Na mu toogee woon ci peuple daal di ne Mame Mbaye sàcc la. Rapport baa ngi nii sama téléphone.
Wax na waaw ni mu ko waxee woon.
Waaw, noonu xeet googu rek la.
Xam nga moom day wax rek.
Moom waxkat la. Te maa ngi dellu ñëpp nag ca loolu waxoon ci waxkat. Moo toogati daal di sellal kanam gi, lewetal kanam gi lewet.
Ndeysaan.
Mu daal ne sama kër gi boobu mi ngay victimiser wu.
Waaw.
Daa te xamul ne ay mbiram dem nañu, siiroom moo dem.
Bal la.
Moom usu yëfam la ñu rocci nànk yóbbu ko ci géej ñu Ah, xaw ko.
Kan moo waxoon loolu? Am na ko ko waxoon de.
Waaye jeeg bi moom moo ko te jeeg ba def naa li maa ngi koy doog wax fii, yàgg naa ko wax ci Maa ngi koy doog wax fii ci kaw.
Yàgg nga ko wax ci suuf nag.
Usu sëriñ boo am wala boo amoon bu la waxulee ne la nekkoon ci yow nee na roseet dem ca géej ñi ndaayaan, jéemal lijjanti géeju ndaayaan fa mu ne.
Eh waay ay sut man dama laa ragal de.
Récupérer say mbir. Moo toog usu seloo temps fu mu toog fu mu ne fu mu wax ñu coppati ko mbir ma dem na. Léegi nag mbir mooma moo toogati mooy mbir mi moo toog daa yi ne sama kër gii dama ko jël si kër góor gii muy tiitaroo. Ne dama koo jël def ko samay turu doom.
Moo ko wax de.
Ba mu ko waxee. Gone gi Mame Mbaye mii toog jël temps mu ne pat. Yónni ay avocat am. Ñu nekk ci ay mbir di ko préparé. Te xam nga usu nag lu muy bëri wax yépp am na yoo xam ne du ko wax. Yu metti dëgg du ko wax. Bu génnee ndax comme mouton yi la war a jox ngooñ. Te mouton yi moo leen woo ci raak système, bëggul mouton yi gis ay fragilité ba ay faiblesse am. Waaye lépp dina mës a feeñ. Ci la xale bi Mame Mbaye mi daal di jóg songu ko. Moo tax Mame Mbaye ñaar dañ koy félicité.
Dëgg la.
Ndax nag li mu def ragal du ko def.
Waaw.
Am na beneen fi ñu toll kon Mame Mbaye am na ak usu ñaar.
Waaw.
Dugal na ko ñaar te ñaar yoo xam ne lépp nag danger la ci usu. Lépp danger la. Révision gii usu dugal.
Foofu moom.
Foofu tamit bombe la boo xam ne moom.
Cu la cu.
Foofu cuubale la foofu moom xam naa ni maa ngi séntu nii live usu live bu ndax boobu bii boobu maa ngi jonkon nii di xool ndax xam naa usu boobu.
Mooy live beeg bàyyi bi.
Boobu ak live beeg bàyyi bee ànd. Ndax bu bàyyiwul nu bokk ci Waaw, boobu moom ku gàtt fan du ko fekkee.
nu bokk ci biti.
Waaye boobu beneen maam Mbaye roof na bu diis boo xam ne.
Dëgër kay.
Bu dëgër boo xam ne c'est par miracle. Usu moom yëfi dafa nar a dajaloo ci moom ndax bii Mame Mbaye dugal nii. Usu te xam nga usu na malheureusement yoru ay avocat yu aay.
Déedéet.
Moom daa dem ci baro ba jël ñoo xam ne nii avocat yoo xam ne maa leen gën a aay. Waaye ñii Mame Mbaye yor ak bii Mame Mbaye dugal nii, procédure bii Mame Mbaye dugal. Bii mbir la moo xam ne moot la moo xam ne bii nag mooy achevé usu ndax enfin nous serons débarrassés.
Parce que l'aveu est la mère des preuves.
Te moo avoué.
Moo avoué.
Donc bii nous serons débarrassés définitivement de Ousmane Sonko et de ses sonkoseries. Kon donc Mame Mbaye, nous te félicitons, di la gërëm, di la sant. Te Mame Mbaye dafa jox am jotom, ma nga fee toog Maroc.
Bëriwul ci dara wax.
Entre Maroc ak Paris, Xuloowul, xeexul.
Yàkkamtiwul dara.
Ndax nee naa usu boo koy usu ayu fa usu boo koy def sa olive ngay takk comme man mii, capp sa olive, capp da nga koy capp nànk ne ko nii.
Bu ko sax de. Yaa ngi koy Ah, fàtte naa.
Non, waaye tamit ah. Ah waaw, bul fàtte nag dem sóoraayam.
Jeeg bi.
Olive ngay capp di ko siroté nànk. Usu jarul yàqamte. C'est pas la peine de se précipiter avec usu.
Tout à fait.
Man damaa bay jël temps.
C'est que moom mooy éliminer boppam sax d'ailleurs.
Waaw, loolu yàlla ñu suturaal ci.
Billaahi, moom mooy wax bu dugal boppam.
Mooy wax ba dëxal boppam.
Billaahi.
Kon Mame Mbaye moom laa bëgg ubbee tey, gërëm ko, sant ko, félicité ko. Waaw, kontaan naa fiis, ndax ma lu naqari Ousmane Sonko bégal na sama xol. Te fi nga dugg nii, fi nga ko kepp nii, moom suba lay comprendre fi nga ko kepp fan la.
Dëgg la.
Kon le peuple te remercie, monsieur Mame Mbaye Niang, le peuple est content de toi. Merci.